Yawma sabti saamini asar bi nga xam ne moo di yawma xuruji cheikhina alxadimi min daari itud abi Mbakke baari li xidmati, ci yoonu géej ngir dem liggéeyal Yàlla, liggéeyal yonent bi, défendre diine, défendre wooteeb l'islam, sàmm nenub l'islam bi nga xam ne bu tojoon tey ba léegi kenn xamul ci fan la ñun nan la ñuy tudd ak nan la ñuy santaleeg fu ñuy dëkkale. Ñu di ko fàttaliku ci jamono ju nekk ngir gone yi man cee jaare mu def kerkeraan goo xam ne dina leen teg ci yoonu njub. Loolu rek lañ ci jublu, waaye jubluñ ci leneen. Ak it ñaanal ki nga xam ne moo fi jóge te yoroon raayawul islaam ca joojale jamono, muy Cheikhul Xadim Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu. Ak it bu fa jullit ña dajee ñaane fa seen boroom subhanahu wa taala, jàngalante fa, yeeante fa, xamante fa, jokkonte fa. Loolu rek mooy bis bi, boole ko sant Yàlla ci mucc ak sëriñ bi ak taxaw ak diine ji. Loolu rek la, waaye du leneen. Te loolu réew moo dem fekk ko fa, même alu Saoud ñi nga xam ne ñoo nekk tey Arabie Saoudia, Arabiyatu Saoudia, bañ àndeek Muhammadu Abdul Wahab di xeex, te xeexuñu woon ak ay yéefar, ay jullit lañ doon xeexal, ne ñi ay mushrikiin lañ. Bañ xeexee di rey di rey di rey ba samp seen nguur, bis boobu ba léegi bis bu nekk dañ koy daje di ko def feet. Ay milliards lañ ci yàq, te ña fa nekk di jàng, ña fa dëkk xam nañ li may wax, ak ña fa dem te miin fa. Te sëriñ bi wootewul feetu bu rey ay jullit ba am li nga bëgg, waaye dafa woote feetu sant Yàlla ci mucc gi ñu mucc nun ci reyante ba noppi te mën a sàmm suñuy diine. Loolu kese la, waaye du leneen. Bu loolu jàlle, Baye Cheikh Lo, ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm, ndax Baye Cheikh Lo buñ demee ba bëgg a taraxiis léeg-léeg daf may woo ne ma demal ci alxuraan ji nga fii, demal ci hadis yi, waaw, nga dem ci téere mag ñi, dem ci tasawuf jàngale, ndax loolu moom moo ñu gën a yitteel, tontonte gi amul njëriñ. Saa yu ma ko waxee rek tiire na sama attention ci wëlbatikuwaat dellu si dellu ca la ma nekkoon. Kon daanaka lu weesu fii ñu toog dañuy dellu ca la ñu nekkoon. Waaye nag bu fekkoonte ni wéetuma ci tontonte bi, kon dana am ñoo xam ne daañu mën a jël sans place. Waaye man xamal naa sama bopp ne gaa yi ak seeni wax, xas leen du tont, saaga leen du tont, fekk leen ci li ñuy laye nga wax ci sa dégg ak dégg ak sa abaya mooy tontu. Waaye leneen lu ñu def lu dul loolu rek, ñoom dañuy indi ay dalil te nañ koy déggee du nekk dëgg, te buñ leen wanul ne seen dalil yii nii ngeen ko déggee du dëgg waaye nii la demee, ba tey rek daanaka dañuy yokk xar mi kawar, waaye ñoom dañuy gën a am ndam ci suñu kaw. Loolu moo tax bu wax jógee ñaare damay forcer leen foo ma tontu wax ji, ndax addis bu ngeen dégg ma firi ko, nit da koo firee neneen, jóor ñu ko, ma wëlbati prix mi won ko ne ni nga ko firee duni ne ko nii la, loolu kese la, waaye du ma xas kenn, du ma saaga kenn. Kon incha allah lu weesu tey daañu jàll ci loolu. Suñu waxtaanu tey wii tamit danañ ci waxaat ci Serigne Aliou Ndaw mi nga xam ne moo fi nekkoon ba jógee fii. Xam nga nit ñi dañoo laaj di leen jàqee léeg-léeg, ndax li tax mu laaj ñi di leen jàqee léeg-léeg ci seenu jaaxle, doomu aadama surtout sénégalais moom li mu gëm mooy soo àndee ak man képp ku ma noonoo danga war a taal guerre sa diggante ak kooka ci saasi ak saasi, taal guerre goo xam ne nag même bu la kooko woon ne la yow lan moom laa la def, danga koy wax ne dangaa def diw nangam, loolu moo ma naqari, waaye danga maa def nangam moom doo ko ko wax. Sénégalais moom li mu bëgg mooy foo fekkee sa mbokk muy xeex rek fabal yet di xeex.
Même bu doon xeex ak sab xarit ba reeni da ngay fabaw yar xeex. Waaw, ñoom ñaar ñëpp bu ko nekk bëggee nga fabu yar xeex te kenn ku ci nekk séq nga ak moom ay mbir, nooy def? Loolu dafa mënta nekk. Imam Ahmadou Dame Ndiaye mi nga xam ne ñun mooy suñu président ci wàllu jam mbooloom ilimaan yi bokk réew mi, man ci carte de membre am laa yore ci mbooloo mi mu jiite ci laa bokk. Loolu laay njëkk a wax pour mu leer. Section bi nekk fii ci Gandigaal itam man dama dul jiite, jiite laa nangu wut a def, ndax man sama ndodd mi bëgguma ko ci jam ay xeej ci Sénégal yi, ku leen jiite ñu jam la, moo tax bëgguma jiite dara. Waaye ñi maa ko fi woote, imam Dame Ndiaye ñëw fii yendu sama kër ak Oustaz Sarr ma doon xeex ca courant bu cher ba, ñoo ñëw fii yendu sama kër ak Oustaz Faye Sikkim borom alxuraan, ñu waxtaane fi waxtaan woo xam ne bañ fa jógee lañu samp section imam yu Gandigaal, ma nekk ci seen biir doon membre ci mbooloom Dame Ndiaye. Maanaam boo xamoon ne tey am na leen lu ma gaar, Dame Ndiaye yëkkati ci kàddoom, dañuy wax ne waa lu ci jonam nangam dox na ni dugg na fi génn fi, du ñu xam lan lañ séq man ak moom, te fekk na du sama sëriñ, joxoon ma wird, du yorul, du sama wasiila. Waaye nag ci biir diine lislaam am na ci loo xam ne ñoo ko bokk séq ko, te moo ma ci jiite. Imam Alioune Ndao nag dañoo bokk mbooloo moomu ba noppi, te moom mu doonoon ci kilifa fa mu dëkk ca Kaolack, daam jiite fédération ba, moom mu doon ca membre ba noppi doon ca kilifa yor ca baat ca Kaolack gëm dëkk. Kon boo xamee ne Yàlla def na imam jógee na fi, Dame Ndiaye dem fa, yëkkatiwul kaddu, kenn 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 déggu ko. Kon man mii sax dina ma bett, kon dinaa wax ne kon de man su ma deewoon Dame Ndiaye du fi ñëw. Ñaareel ba itam, naar ba dañ koo tëgg mbéj ca marché ba ca Kajoor, mu tourné jublu gànnaar yuuxu. Ñu ne ko naar yow lan moo tax nga yuuxu jëmale gànnaar? Mu ne foofu laa yaakaar wàll, su ma jubloo côté bi itam fii yëpp amul na kenn du ma wàllu fii, kon dama yuuxu jëm gànnaar. Maanaam imam Dame bu fekkee ni dafa am kenn ku mu jobootee, kooka mu jobootee dem ba Yàlla def feebar gaar ko, feebar boobee di feebar boo xam ne ay millions moo koy faj, mu am koo xam ne mi ngi dajale ay milliards yoo xam ne ci alali réew mi la bokk, ndax ay nit ñooy bëgg a def lu baax jox ko ko, ne ko dañ lay jàppale ci sa fondation, te ñooñu ay sénégalais lañ, te ñooñu bañ ko koy jox dañ ko koy jox ci ne nga dimbale ci sénégalais yi. Bu Alioune Ndao nekkee ab sénégalais, te bokkoon ci njaboot ak Dame Ndiaye, mu jiitu ko ci wàllum mbooloom ilimaan yi, bu daam xoolee ne man naa dem béréb sàngam fee wax fa sama bopp, ndax lii man la waroon te mënaluma ko sama bopp. Noonoo gu dox diggante bi munta tax mbir mi egg foofu. Ndax man tey ni ma Yàlla bindee laa leen di wax, man bu ma Macky Sall jàppoon tey duma ma duma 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 bu ma ne waali tamit su ma dajee Marème Faye duma ko mere. Alan laa koy mere? Lu tax ba ma Macky duma teewoo ma, loolu laa koy mere. Waaw, Macky bi ma sañ a duma daa moo sañ naa duma Marème Faye, su ñëwee di ma mu boole ma, mu boole koog man duma man duma ñu ñaar ñëpp nag. Macky buur la fi mu ne nii, moom réew yóbbul lii ku ko neex duma, ku ko neex yërëm. Ba ci yaay Marème moomu gone yi la cay seet rek, waaye sañ naa yar safa, sañ naa faqam yar duma ko. Ñaareel ba itam jigéen jëkkër ja daf kaa jegeñ, ba tax na bu fekkente ni coow am na ci diggante sa jëkkër ak nit, ñëpp jóg ku nekk di wax, ñi di wax ànd ak nit ko, ñi di wax ànd ak sa jëkkër, coow ne combo yi ak nim la jegeñee ak a jafe. Ah, xanaa mu nekk aw wàlliw, wàlliw de mën na loolu, waaye bu dul aw wàlliw il faut mu far ci jëkkër ja nag.
Loolu jërta jàppe kenn ak nooneel, jërta jàppe kenn ak mbañeel. Imam Dame Ndiaye defut lu dul fa mu yaakaare ndimbal la dawoon jëm di ko fa wuti. Doonte foo mu ko doon uti neexul njaboot ak Aliou Ndao itam, moom foofa la yaakaaroon ndimbal te fa la ko doon uti. Te ba jàmm di am juyoo amut. Sénégal bala ñoo juyoo rek dañoo jaaxle. Bu ñu jaaxlee dootuñu wuti solution, waaye bu ñu jaaxlee dañuy juyoo ñoom ci seen biir bopp. Ñii naan nañ def lii, ñii naan duñ def lii, ñii naan nañ jaar fii, ñii naan duñ jaar fii. Bu doon daay guy tàkk la, noonu la ñuy nekk di werante. Nañu woo sappeuru Thiès, ñi ne nañu woo bu Louga, ñi ne nañu woo bu Dakar, ba daay koy ci dëkk bi ne ko fuuf mu jeex. Te ndax am sapeur yooyu bi ci ñëwoon fay ko rek, daay ci dana fay. Waaye nag ndeysaan lañ xam daal, nit ñi daal ay xam yi ne bokkut. Waaye imam Dame moom ma di leen xamal ne dafa seq ak Aliou Ndao lu bari lu bokkut ak li ñenn ñi seq ak moom. Dénkaane bi nga xam ne nag moom laay dénk njaboot ak Sidna Aliou Ndao, yàlla na Yàlla def sama kàddu gi ñu dégg ko. Ndax ba ma njëkkee wax ne imam waxtoo ma jot jóge na fi, bi ñu tontoo xam naa ne di gën nañ samay wax, waaye ba léegi damay continuer di leen yee. Yéen ñi nga xam ne yéen la imam Aliou Ndao joboote, li ma leen di xamal mooy seen bàyyi nga jula woon loo xam ne ku am mattam gu dëgër ñëw fab xare ko, bu xaree ba noppi sànni fële. Ngajj loolu nag njur la damm na, waaye sàll waa ngi fi, ndax ay doomam a ngi fi. Yéen ñooñu muy njoboote, bu ñu leen def ay semmiñ, di leen roof ci ay njur, di leen tëje ay matt yu dëgër, te ku ci damm ñu sànni la jël keneen. Nun nag ñi nga xam ne ñooy woote ci diine, loolu mënuñu koo bañ. Du sëriñëb tarixa, du ustaas buy def daawa, du kenn ku yëngatu ci loo xam ne ci diine la bokk te nit ñi di la ci déglu. Mënu leen koo bañ, kenn mënu ko cee bañ. Sëriñ bi imma buur bi toog ci gàngunaay gi jël la def la fa simmiñ di la xare mattam, wa imma ki jàkkaarloog buur bi xëccoog moom bëgg koo wàcce ci nguur gi toog jël la def la aw simmiñ di la xare mattam. Ustaas bi imma buur bi toog ci gàngu naayam jël la def la semmiñ di la xare mattam, wa imma kii xëccoo buur ngir wàcce ko toog jël la def la semmiñ di la xare mattam. Imma nga doon Baye Moustapha Guèye di semmiñu Macky, wa imma nga doon Imam Ali Ndaw di semmiñu ñeneen. Waaye nun moom ñun ñi jàng diine ay semmiñ képp lañ ñu bëgg a def, di ñu xaree matt foo xamee ne xar nañ seen matt ba noppi sànni ñi ca àll ba. Loolu il faut ngeen yeewu ci. Waxal, war ngaa wax, waxal, soo waxee ñi déglu la. Site internet bi nga xam ne borom da ko ubbi te mënta booleeg liif ak laam, mënta wax ba nit ñi dégg ko, te site internet boobu mu ubbi moom sax xam la moo xam ne ci la aj ab dundam. Yow mi muy gëmloo ne dama laa bëgg a siiwal, kaay wax, kaay tontu diw, kaay dugg fii, kaay génn fii, di la woo, di la waxloo, te xam ne say wax ci boppam nit ñi dañ koy déglu. Site internet boobu mi ngi lay nal def la ab limon te yëguloo ko. Fi ne nii doomi imam Ali Ndaw site internet yi dañ koy daal di jëkkalante. Lan moo tax ñu di ko jëkkalante mooy nañ ko déglu moo fi wutu baayam, nañ ko déglu ndeysaan baayam fi daan wax lii, baayam fi daan wax laa. Ñoom ñoo ngi dajale mbooloo ma daan déglu seen baay te di leen seetaan ci site internet yooyu di ci abonné. Abonnement boobu bëgguñu ko ñàkk, te ci yéen ñooñu di njobootam, ci yéen lañ ko yaakaar. De mënuñu koo bañ nag. Nit ak diine moom limon rek la, dañ koy jàpp di nal di ko foroxale si nag lekk, buñ noppee sànni xottu wa, waaye amaluñ ko njëriñ. Man mii di wax ak yéen, ci ñaata site internet ngeen may dégg may wax? Bu ngeen duggee site internet yooyu, ñaata vie ngeen di gis? Mbooleem ñu yor site internet yooyu, ku ma ci mas a gis nii ak bët amut.
Xëy na ñoom dinañ ma xam ngir sama jëmm jooju nga xam ne moom la ñuy jël di ko wane buñ ma gisee ne maa nekk nii. Waaye ñoom ñooñu di wane sama jëmm, su ma dajeeg ñoom ñu ne pat, ma romb leen di dem, dinañ ma xam ñoom borom site internet yooyu, waaye man xawma ci kenn. Kenn musu cee jóg ñëw sama kër na ma bàyyi Cheikh Naam Guèye. Ñii dañoo bokk ak man Urasul Irada, di ko jële foofu di ko tas, te kudul Ahlul Bayti TV waxuma ak yow benn contrat ci defal ma nangam ak nangam. Te fu nekk ngeen di dégg samay wax ci site internet yi, te Ahlul Bayti rek laa ci wax ne lu ma yëkkati génne ko, jox naa la ndigal ci nga tas ko. Te kooku tegu ci dara, man it teguma ko ci dara. Waaye ñaata site internet ngeen di fekk samay wax ñoo xam ne xamuñu ma? Ñaata bii ngeen fay gis? Loolu moo lay xamal ne boroom xam-xam yi dañ leen di exploiter même ba ci rajo yi. Mboolem ustaas yi nekk ci rajo yi di taltali di waaraate, ñiñ ci embauché di man nga leen ci ay baaraam. Am na ñoo xam ne ci ñoom siiw gi ñu siiw di cadré wu ci kanam télé bi, Yàlla jox leen jëmm ju taaru ak daraja, tajoor yi def leen ay poupée di ñëw di leen solal, di leen waajal, di wax ne soo demee nag da nga wax ne maa la waajal, maa la ñëwal pour nga joxe sama numéro téléphone pour waa Sénégal ñëw ma ñëwal leen pour man ma am xaalis. Yow nag sagar boobu ma la ñëwal nga denc ko, bu la junniy téer ñëwalee ku ne ab sagar doo am junniy mbubb. Soo xëyee nag sol lii, boo añee sol lii, bu tàkkusaanee nga sol lii, bu timisee nga sol lii, doon ajaabu góor, sangook solu summe lem mooy nekk sa métier. Yaruhu wa yaxdu daa inan yatakahalu rek. Waaw, la tan fara wax, yaruhu wa yaxdu daa inan rek yatakahalu. Waaw, foo toll daal yaa ngi sangu, yaa ngi diw, yaa ngi solu, yaa ngi tabax, yaa ngi tagal mbaxana. Mbubb mii laa soloon tey dem émission bii, mbubb tey duma ko sol, mais laay sol dem émission. Tagalu bii daa tagalu woon dem émission tey bii tagalu du ma ko def, te montar couleur bii laa soloon démb du ma sol boobu, tey couleur bii laa soloon bii dàll du ma ko sol. Bari na ci ñun boo génnee tagal mbaxana bi sa loolu bu leen ci kenn jóor, bu leen kenn jàpp def leen poupée boo xam ne dañ leen di teg pour di leen publicité seeni matériel. Ay nit yi kawsu am na ci ustaas ñoo xam ne ay nit yi kawsu lañu. Nit yi kawsu yooyu tubaab yi defar di ko teg ci seen buntu jaayukaay yi ci sol yére yi. Am na ci ustaas yi ñoo xam ne ay nit yi kawsu lañu yoo xam ne dañuy publicité tajoor yi seeni ñaw. Bu leen bokk ci ñooñu. Waxal yaa war a wax, boo waxul nangam nangam. Waxal yaa war a wax, boo waxul nangam nangam. Loolu bu leen ci kenn jóor. Ay gone ngeen toll ci jàng, jàngi leen, jaamu ji Yàlla. Woote bi seen bàyyi doon woote ngeen continuer ko, te jéem a tas daara yi mu sori, te ko ci sam njàng eggul demal jàngi. Dem leen jàngi ba egg fa seen bàyyi eggoon ba weesu ko. Waaye sa xott nen rotagul, ñu bëgg laa taaj ci télé naa la kaay wax fii la sa baay daan waxee. Ngir lan? Ngir kooku bañ a ñàkk ña daa déglu sa baay. Kooku mi ngi lay exploité. Ndax man Cheikh su may wax samay wax dama ko daan tajax tas rang, loolu mooy sama sikk. Na ngeen góorgóorlu te xam ne seen baay amoon na ay couleur yu ngeen xam, seen baay amoon na ay couleur yu ngeen réere. Oustaz Alioune Ndao am na ñoo xam ne mën nañoo toog wax ci moom, wax ak wax ay jaar-jaar ci seen diggante, waaye am na ñoo xam ne mënuñoo toog wax ci moom, wax ay jaar-jaar ci seen diggante. Ndax asamaan dafa am aw xiin, xiin wi amam ndox, am ay melax yi lakkaate. Yàlla na ngeen dégg li ma leen bëgg a wax. Asamaan dafa am aw xiin, xiin wi am ndox, ndox mi ama ànd ak ay melax yee lakkaate. Yow miy seelu dangaa bëgg a mucc ci ndox mi, tax nga jël mboob xatt ko teg ci néeg dugg ci ngir bëgg a seelu, déggoo lu dul riir mi. Mboob dox sa diggante ak ndox moomu ba siwul ci yow. Mbooba gi xeex ak ndox ci sa diggante ak asamaan nga tëddi nelaw. Te ndox bëggul lu dul tooyal la te am nay melax. Waaw, su mboob ne maatee ndox mi egsi, ndox indi melaxam ma nag, bu ndox indi melaxam day taal mboob taalaale la. Bu ndox indee melaxam yi day taal mboob taalaale la. Bari waa na koo xam ne ma ngay seelu yëgut lu xew, te mboob ma ñu ràbb ba doxale ko digganteem ak taw xamu ko. Te man ngaa dund ci àddina nag doo ko xam ba ba ngay dee, ndax taw daa continuer di taw te am nay melax. Te bis bu mboob ne maa doxoon sa diggante taw bi, melax dikk, te bu dikkee taal ko taalaale la. Yàlla na ngeen dégg li ma wax, Yàlla na sama kàddu yi egg si ci yéen. Waaw, am nañu am fitu ñëw jaale leen taxaw ne daj. Am na ñoo xam ne ñëw sax jaale leen duñ ko def. Te buñ leen waxoon mbaa seen baay wax leen, di ngeen xam ne seen baay am na ñu ñu xam, am na ñu mu xam te xamu leen leen, am na ñu ko xam te xamu leen leen. Waaye yal na Yàlla teg nu ci jub, yal na Yàlla teg nu ci sellal. Xam nga nit bu gisee taal buy tàkk, ay lëppaa lëpp ñëw wër taal ba di ca lapp-lappi, te mu xam ne lëppaa lëpp yii kat dañuy lakk ci taal bi dong, waaye mënuñu koo fay. Il faut ñu toog ba waame dikk fay ko, day taxaw ca taal ba di umb naan bàyyi leen ko, mun leen koo fay, taal bi du yéen a koy fay. Te ndax am foofu lëppaa lëpp yi nekk day wër taal bi di ci lëpp lëpp yi naan dañ koy jiima fay, unka gi ci wet gi, te lëppaa lëpp bu ci say laaf lakk, unko ne la pelum moom lu mu dunde la bëgg moo ki doomam. Waaye nag man samay wax ñi ko mën a xam dañoo bariwul. Seen baay daal a ngi woon fii, ku woote te bëgg sa mbooloo bari nga woo ko ca. Seen baay ngi woon fii, ku woote te bëgg sa mbooloo bari nga woo ko ci. Su dikkee nga jox ko parole, mu taxaw wax nit ñi dégg ko. Ñu ko fekkee ne man de maa ngi door a gis Aliou Ndao muy wax nii te nekkul ci télé. Buñ ñibbee nettali ñeneen ñeneen, buñ fa delloo de man dinaa dem, kenn du ma ko nettali, ndax imam Aliou Ndao dina ñëw bu dikkee wax ma gis ko. Kon ñooña ña ngi ko doon wootee mbooloo, ñooña ña ngi ko doon wootee mbooloo. Rikk doom bu leen kenn utiliser ci ay intérêt te ku ci dee ñu suuli la tëri fàtte la. Ma ne bu leen kenn utiliser ngir ay intérêt. Waxtu wa daa jot a gut te lu jot yomb. Yàlla mi fi indiwoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, samp fi diineem ji, muy kenn ku àndutoon ak kenn, bala Yàlla bëggoon lépp am ba nit ñi topp ko, ñu mat 2 milliards musulmans ci àddina, alxuraan nekk ci suñ kanam. Ay nit jiitu waroon na ànd ngir islam taxaw, ñuy xool seen intérêt lank bañ a ànd. Te ñooñu jiitu waroon a ànd ngir islam taxaw, mënoo leen a tax a ànd te mënoo leen a tegg suñ dëju. Door day juse kër nga jaamu sa borom, nga jàpp sa njaambur te xam ne loolu nga man. Alayka bi xuwaysati nafsika wa da anka al awaam. Bu nit ñi demee ba kenn ku nekk ne sama xalaat dong moo war a dox. Tijaan bi ne murid yi dañoo war a raaf, ak tijaan bi rek a war a ne ci àddina. Murid bi ne tijaan bi dañoo war a raaf. Yaa bu kulli si rayit bi ray yi, loolu la ko bi jàngalee. Dañ fa war a jógee. Waaw, bu defee murid kese de des ci àddina bi. Waaw, layen bi ne waaw mu ngi nii sun maam la ñu yónni mu jógee Màkka dikk fii doon nit ku ñuul, gaa yi iñaanee nu ko, kenn toppunu. Waaw, ñëpp war a bàyyi liñ nekk ñëw toppuñu. Loolu mooy ijaabu kulli si rayin bi ra'yi. Ibaadu bi ne ñi ay dañuy dem ca bàmmeel ya di ñi ay mushrikiina lañu, dañoo leen a war a rey, toj bàmmeel yi, jëlee leen fi mbaa ñu fekk ci nu. Waaw, ijaabu kulli si rayin bi ra'yihi mi ngi noonu. Loolu mooy ijaabu kulli si rayin bi ra'yihi. Doom su fekkente ni àddina demee na noonu, Alaykum bi quwaysati anfusikum wa da'u ankumul awaam. Dem leen jàngi seen diine, ngeen jaamu ji Yàlla, tey jàngal nit ñi li Yàlla yonent bi santaane. Bu ngeen mënee yëkkati seen kàddu ngeen wax ci diine, su ngeen ko noppee ngeen dem liggéeyi. Ngaaxi tëkkal bul ko sëf mboccoor, su jógee du dem ndax gaax ya da koy tëngam. Donc daal ñoo ko doon taxuraan. Ngaaxi tukkal bul ko sëf mboccoor, bu jógee du dem mbaa ngaax ya da koy tëngam. Dégg nga, lu bàyyi yenu mu diis ko, su ko doom yenoo dana ko diis. Yow a nag bu mu leen dugal ci lenn loo xam ne ëllëg leneen dana leen ci fekk. Ndax ji leen ñi leen di waxloo kat man la leen la waxloo ba wax loo leen lu tax ñooy leen kaay leen diju fii, te su boobaa it sànni xeer rek taxaw télé bi coow dong la ñuy def, waaye résultat boobu eggee nii mu demee rek lay demee waat. C'est dommage, kii baaxul, kii def lii, kii def laa, boo demee diwa digle lii, boo demee, waaye wax dong nag lañ ci man, mënuñ ci lu dul wax, wax kese. Yeewu leen, nelawu leen sax, xam naa ne, waaye gën leen a yeewu, man loolaa leen di sant. Lu jot yomb, lu jot yomb. Sénégal 17 million lañ, te 95% musulman ñoo fi nekk. Saxaar gu suuf lu toll noonu nag paan, gaa yi wàcc ñu ci saxaar gi pour mu woyof, te wàcc ñu ngir puus ko. Yow kenn nga wàcc ne da ngay boole saxaar gi ak ñooñu puus, say faar dina jaaw, man nga cee dee te saxaar gi du dem. Sénégalais yi ñoom ci seen bopp ñoo ànd ci xeex diine islam te xamuñu ko, ndax xeex diine mënta wees bu nu àndoon diine dox ñu lànk ne duñ ànd, kenn ku nekk indi say idée yi, idée yi mooy dox. Ijaabu kulli si ra'yin bi ra'yihi, su amee alayka bi xuwaysati nafsika wa da ankal awaam, man de ci loolu laa nekk. Ku gis leneen lu dul loolu it nag bu la doyee nga continuer ci, waaye Cheikh moom alayka bi xuwaysati nafsika laay def, wa da ankal awaam. Sama jëñu lal wenn wi mën a, su ma génnee lal bi day dan bëpp ci suuf, ndax wenn jëñu lal wi mën a, ci loolu laa nekk de, ci loolu laa nekk. Ku ma gis dag maa fekk ci, waaye dugguma ci yu bëri, ndax xamal naa sama bopp ne ñi lay woo di la woo ci yenn yi seen intérêt tax ñu lay woo. Nekk fii nag doon boroom xam-xam boo xam ne chef de parti bu bëgg mbooloo fexe ba mbokk ba boole ma ca, bu ma yëkkatee sama kàddu ñu ma daan déglu ñëpp ma bu ñëw, ah Cheikh Gueye nga ca, kon dama cay dem. Man du ma defal kenn loolu tey, du ma defal kenn loolu ëllëg. Du ma toog fii tamit di woote nit ñi di ma wuyu si, may woon buur naan ko borom mbooloo laa, xam naa ne soo ma daggaloon ci mbong bong wi ma jox la mbooloo mi, jël nit ñi di leen jaay ci ay ngato yu may dundee, jóg jiital biir di jang jangi ca biir, bàyyi keseene ci sama biir, nit ñi yaakaar ma yow mal xiyaam ajana te yow mal xiyaam duñ ma gis. Cheikh Gueye du def loolu tey, Cheikh Gueye du def loolu ëllëg. Li Cheikh Gueye di def mooy wax dëgg ngir Yàlla, toog këram jaamu ji Yàlla. Xam naa ne mbaam mu ñu mor moom bu nekkee ci biir gétt ak mbaam itam du tëb mel na mbaam, waaye mel na mbaam du ko tëb, ndax mbaam mu góor mu ko songu xool ko ne yow dañ laa mor waaye góor nga. Waaw, mbaam mu jigéen mu xool it ne yow de jigéen nga waaye mënuma ci dara, man jikko jooju laa yore. Mbaam mu ñu mor ci biir gétt ak mbaam du tëbul mbaam it mbaam du ko tëb, waaye ñu lay tëb ba faaw, du ma ko defal kenn, wër di tëbaat yi du ma ko defee, du ma ko defal kenn. Alxuraan daal ngi nii, hadiis a ngi nii, yooni mag ñaa ngi nii. Mag ñi ku ci xool kola doy ne lii mu nekkoon doy na ma, toppal ca loola te jàpp sa njàmbur te toog sa kër te jàmm ji Yàlla. Leneen lu fi nit def ci boroom xam-xam lu dul lii, damm ni matt rek, ndax daa jotagut, daa jotagut de. Uzina lilladina yuqaataluuna, Yàlla bala laa digal ne la awal fii défendre sama diine, day am lu mu la njëkk a digal. Yàlla daf noo digal ngëm gu àndut ak bokkaale. Am nañu gëm ci suñ biir tey bokkaale. Yàlla daf ñoo digal ngëm alquran, topp sunna. Am na ñoo xam ne nangu ñoo topp sunna. Yàlla daf ñoo digal ñu àndandoo ngoy ci génn ak buum, mu di buum ak Yàlla, lànk nañu, nee nañ duñ ko def. Waaw, buñ bëggee samp diine, te diine mbooloo mu ànd seeni xol ànd ñoo koy samp. Te Sénégal nee nañu ay mbooloo la ñuy doon yoo xam ne ay pàcc pàcc, ay kuréel kuréel. Kenn ku nekk mën ngaa maslaa ak sa moroom, ree al ko bëñ bu weex te dara lalu ko, waaye boo sañoon mu raaf nga des ci. Su boobaa ku xam Yàlla da ngay toog sa kër jaamu ji Yàlla te bañ a bokk ci kuréeli xeextaan yooyu nga xam ne kenn ku nekk mu ngi wut mbooloo mu xeexe moroom ja. Ginnaaw kenn ku nekk nag day ut mbooloo mu xeexe moroom ja, te.
Te kenn xeexul ngir Yàlla, kenn ku ne sa intérêt bopp ngay xeex, sa baaxi maam, sa darajay maam, sa deret, sa giño, sa sant di sunkiliku sama nday bun fokkin. Bu loolu amee, Cheikh Gueye moom li muy def mooy toog di leen déglu ba ngeen aw fi Yàlla geneen bi rëdd. Su ngeen fi awul it, ma toog jàpp sa njàmbur, waaye man du ma doon simmeñu kenn mu di ma xare ma tam te su noppee togg ceebam bu.